Ba Maymuna jiiñee Ablaye viol, bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu ñu defeere ko Rëbës. Moom magam bi Badara moo nekkoon ci ginnaaw fay policier yi neexal procureur bi pour rek ñu jàllale raq ji nekkaat ci leneen. Fatou moom mi ngi toogoon ci kër gi wéetoon lool, di jooy suba ngoon. Moom xamoon na ne jëkkëram deful dara, xamoon na tamit ne loolu lépp ay pexe la. Daanul faat waxtu julli, teg ci fu mu ne asalaamaaleykum tàmbalee na di ñaanal Ablaye. Rumeur boobu tas ci biir dëkk bi, wante ñu bari gëmuñu ko woon, ndaxte Ablaye ay nitam dëgg xamoon nañ moom mooy kan. Maymuna yamul woon foofu, mu dem gisanteeg presse bi di wax bay jooy. Nit yi nga xam ni ñi ngi ko doon seetaan te xamuñu woon kan mooy Ablaye, ñoom ñëpp ñuy dugg ci réseaux sociaux yi di kaas. Ñi ko xam nag ba léegi gëmuñu histoire boobu. Loolu taxoon Badara di mag ji gënoon a mer, mu yónnee ay nit ci prison bi, doon jox ay prisonniers xaalis gu bari pour ñu torturer raq ji. Ba nga xamee ne ay benn weer yooyu jàll na, Ablaye kenn xàmmeetu ko woon. Kanam gee ngi changé, mu ñuuloon kooku, kim geeg moustache yi bari woon lool. Te li gënoon a metti ci kaso bi mooy presque 3 fan yu ne ñu yóbbu ko ci hôpitalu kaso bi. Te saay suy doxantu ci couloir bi am benn waay bu ko jam daw, wala groupe bu nit ñëw fekk ko fa di ko sot. Loolu lépp Badara mag ji moo ko waraloon, te moom xamu ci woon dara. Moom da daan toog benn place di xalaat, teg ci di wax ci xelam naan lan moo tax waa prison bi bëgg koo fexeel, lan la def ba mérito lii. Bañ ci tegaate ay benn weer yooyu, garde pénitentiaire yi changé ko, mu demaat ci beneen lieu fu bees. Foofu noonu mu nekkoon am na ñu fa xamanteegoon, teg ci bés bu sàkk mu xaritoo fa ak ay nit yu bees. Ablaye nekkoon ci kaso bi di leen jàppale ci seen problème yi nekk ci biti. Mu amoon ci ñi nga xam ne seeni famille dañoo amoon problème mu xaalis. Ablaye benn woote la daan woote, seen aajo yépp fajo. Fatou di soxnaam, moom bés bu sàkk da daan génn dem hôpital, toog ci wetu waajuru jëkkëram bi nga xam ne mi ngi doon nelaw. Mu jàpp loxoom bu baax di jooy di ko wax lu xew, teg ci di ko ñaanal fi mu tëdd noonu mu jóge fi. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Badara nekkoon ci biroom, mu woowu avocat wu papaam yi. Ba mu toogeek ñoom mu wax leen ne leen dama bëgg ngeen jël sama alalu baay yépp ak entreprise yi ngeen def ko ci sama tur. Kenn ci avocat yi tontu ko ne ko loolu mënula nekk, ndaxte sa baay mi ngi dund ba léegi, te même su Mansour Gueye génnoon àdduna ni nga ko bëggee nii du demee noonu, ndaxte alal gi yow ak sa raq yéen a ko bokk. Badara tontu leen ne leen sama raq Ablaye bokkatul ci famille bi, ndaxte dafa tilimal sunu der, te instant yi may wax ak yéen nii dañ koo tëj à vie, du mën a génnati. Beneen avocat bi tontu ko ne ko monsieur Badara, même suñ ko tëjee à vie wàññiwu ci dara, moom kay fenn rek nga mën a jëlee xaalis bi muy su génnoon àdduna bu boobaa alal gi yépp yaay boroom. Badara ba mu déggee lii ni mel mu tàmbalee di xalaat, teg ci mu muuñ muuñ bu ndaw xaw a ree. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu nga xam ne avocat yi dem nañ, Maymuna dugg ci biir bureau bi ànd ak Xadar. Mu nekkoon di wax ak Badara naan ko li nga bëgg yépp am nga ko, man kañ laay am sama vengeance. Badara xool ko muñu ree tontu ko ne ko ñun ñaar ñëpp ku ci nekk li mu bëggoon am na ko. Man sama raq Ablaye laa bëggoon a éliminer te effacé naa ko. Yow semaine bële passé defaral naa la virement xaalis gu bëree bëri. Teg ci Fatou di soxnaam ma nga ca kër ga di jooy suba ngoon. Maymuna ne ko waxoo ma woon loolu, danga ma waxoon ne Ablaye su demee prison danga may bàyyi ak jabar ji ma def ko lu ma neex. Badara ne ko muy noonu def ko lu la neex, léegi amatul ku koy aar, ñi ko daan garde ñëpp nangu naa leen, mi ngi noonu yaa ngi noonu, sama yoon newu ci moom. Maymuna wax Badara ne ko pour ma am sama vengeance il faut que nga may ma lenn. Badara ne ko loolu lan la, yow rek lay déglu. Maymuna di yeggale di wax ne ko dama bëgg nga héberger ma ci seen kër, nga jox ma pouvoir bu mag foofu, nga xam ni bu boobaa dinaa jege sama noon, noot ko def ko lu ma neex. Badara ne ko su la neexee léegi nga dem jëli ji say bagage, nga ñëw installé wu ci biir kër gi. Maymuna ba mu déggee lii ni mel mu amoon mbégte lool. Ba nga xamee ni ñoom ñaar juboo nañ ci ay kàddu, Maymuna génn jubali ci këram dem préparé wu ji. Badara tee kaasu jiwam di naan, teg ci di ree ci kaw a kaw, di waxaale naan su ma demee ba lijjanti mbiru Ablaye, kaawu Maymuna laay lijjanti, ndaxte moom rek moo xam secret bi. Duma nangu mbindeef bi ma yàqal li ma tabax nii lépp. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Fatou julli woon ba pare toog di ñaan. Si noonu mu dégg ku fëgg ci buntu néegam, mu jóg ubbi buntu bi, jàkkaarloog Badara ak Maymuna. Badara ubbi waxtaan bi ne ko sa jëkkër soxna si la violé. Instant yi may wax ak yow nii maa ngi ci négociation yu metti, te dafa ñëw ci kër gi war fee nekk tuuti ci ay fan.
Si laa gisee ni benn néeg liiburul ci kër gi. Ma ne xaaral ma jox ko sa bos comme que sa jëkkër nekkatu fi. Fatou nekkoon di leen xool jaaxle woon lool. Teg si mu baaxoon ne leen amul benn problème, mun na fee fanaan. Maymuna avancé ba ci wetam fas kanam gi tontu ko ne ko yow suñ la waxoon ne man dinaa ñëw fanaan ci sa wet, est-ce que dinga ko gëm? Mu ni ko dama bëgg sa yére yi ngi fi am nga jël ko génn néeg bi. Fatou waaru woon ba ŋàng gémmiñ gi. Mu tourné xool Badara ne ko léegi su ma génnee fii fan laay fanaan? Badara tàllal ko loxo ne ko xawma ko. Mu ni ko kër gi ngande na te bëri na ay pièces. Fatou tourné wan leen ginnaaw. Ni muy nekkee noonu di jël tuuti yére pour génn. Maymuna xëcc ko ba ci bunt bi bu max ko ne ko génnal, dama soxla néeg bi. Teg ci frappé bunt bi. Fatou toogoon ci couloir bi jaaxle woon lool. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Moom waxtu woowu ñu génnee woon ko ci néeg bi presque minuit jotoon na. Mu mujjee woon bokkatu ci couloir bu sedd boobu di nelaw. Ba ñu xëyee ci suba si, Badara avant muy dem liggéeyi ji, mu ñëw ba ci Fatou wax ko ne ko daa am lu ma la fàtte wax démb. Bés ni ki tey mënatoo toog ci biir kër gi ñu lay dundal. Foo mënti fanaan ci biir kër gi weer bu dee dangay fay location. Ba pare soo bëggee lekk-lekk gi nekk ci kër gi, il faut que nga tàmbalee di fi liggéey mbindaan. Kii di Badara loolu lépp mu ko doon def ndax moom it dafa bëggoon a venger wu ci Fatou. Ndaxte temps yi nga xam ni jëkkër ji nekkoon na fi, saay su daan wax benn affaire raq ji, moom Fatou da ci daan dugg. Loolu taxoon mu jàppaloon ko en noonu. Kii di Fatou depuis bés boobu mu tàmbalee di dund lu metti ca kër ga. Néegam bi nga xam ni mook Ablaye ñoo ko bokk, ñu nangu ko woon ci ay loxoom te mënu ci woon dara. Jëkkër ak jabar yooyu ku ci nekk di dund sa côté lu metti, te kenn ci ñoom xamalu ko sa morom. Ablaye mi ngi doon dund ci prison bi lu metti. Prisonnier yi nekkoon di ko sot di ko jam. Loolu noonu lépp mu ko doon dund, wante waxu ko woon jabaram, ndaxte xamoon na ko bu baax. Da doon bañ mu nekk di ko def ci xelam, wante tamit di inquiété wu lu bari. Fatou ci côté moom it waxi nopp. Génne nañ ko ci néegam bi nga xam ni moom lañ ko otaloon, tere ko mu lekk ci kër gi, teg ci di ko liggéeyloo ay liggéey yu metti pour mu mën fee fanaan. Moom it li muy dund noonu mu nekkoon di ko muñ, mënu ko woon wax jëkkër ji. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Badara fayoon xaalis gu bëree bëri pour ñu faat raqam jooju di Ablaye, ndaxte moom xamoon na ni en tant que mi ngi dund ak lu mu yàgg-yàgg ci prison bi, bés bu génnee ñoom ñaar ñooy tolloo ci alal gi. Moom mënul woon supporter raq ji toog benn place, mu nekk di lijjanti moom kese entreprise bi ba am alal gu bëree bëri. Ablaye génn prison bokk ak moom alal gi mu liggéey yépp. Moom xalaat yooyu mu doon xalaat taxoon mu ko doon gën a eenal. Mu toogoon fu mu toog fay alal gu bari pour ñu ray ko. Wante comme que Ablaye dafa nekkoon nit ku baax, mu bari woon ay soppe ci prison bi mu nekkoon. Teg ci soppeem yooyu ba mu leen nettalee histoire am, ñoom ñëpp ñu tàmbalee di ko aar. Fu mu daan dem ñu ko daan topp. Kii di Fatou ci côtéem, moom mi ngi doon dund ci kër jëkkëram jooju dund gu metti. Maymuna daan ko toroxal suba ngoon. Badara daan taxaw ci kaw balcon bi daan ko xool di ko ree. Ba nga xamee ne 4 weer jàll na ci digganteeg Ablaye ba mu duggee prison ak léegi, Fatou ëmb gi mu ëmboon noonu tàmbale woon di feeñ. Badara ak Maymuna waroon ko yërëm ndax ni mu mel, wante contraire bi la woon, boobu lañ ko doon gën a teg lu metti. Moom Fatou mi ngi daan fanaan fiñ daan denc outil de ménage yi, maanaam fiñ daan denc morso fobeerekaay yi, bale yi, peel yi, rato yi ak bépp affaire buñ daan defaree kër gi. Mu nekkoon benn néeg bu xawoon a xat, mu laloon fa benn mer gàddu di fa fanaan. Fatou mi ngi ëmboon 6 weer dong, wante ku ko gis foog ni léeg mu wasin, ndax rek biir bi ni mu rëyee woon. Moom da daan jóg ay fajar nga xam ni kenn yeewagul. Mu nekk di defar saali benn par benn, ak lu mu ngande ngande da ko daan bale fomp ko ba mu set wecc. Su paree mu jubalewaat ci beneen bi ci des. Su demee nag ba nga xamante ni defar na saal yépp, nga xam ni 10 heures passé na, ñëpp yeewu nañ, mu jubali ci néeg yi di leen defar benn par benn. Moom mi ngi daan njëkkee ci basu Maymuna. Fatou sëgg fi mu sëgg di menace karo yi. Boobu Maymuna mi ngi ci wet gi toog ci chaise am jàkkaarloog moom, fas kanam gi nekkoon di pose ay onglam. Su paree dem bay génn mu ni ko loqatil ma lal bi. Su paree ci loolu tamit mu ni ko xanaa danga fàtte salle de bain bi, dangay liggéey ñu lay fay, kon danga war a matal lépp. Teg ci nekk di ko xas naan ko jaam bu bon bi nga doon, sa jëkkër di violeur bu mag, nii rek nga mën a mujjee. Moom kàddu yu ñaaw yooyu Maymuna daan ko wax daan na dagg xolam, wante musuka tontu ci dara. Su demee ba nga xam ni pare na lim doon def foofu lépp, da daan gaawantu génn dem yoonam. Mu nekkoon di dox ci couloir bi gàddu soowam ak morso menaasukaay bi.
Lim doon dund mu metti woon ko lool, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Fatou 7 weer ci ginnaaw, kër gi nga xam ne mi ngi fa doon dund jàmm ak salaam ak mbégte gu baree bari. Léegi mu nekk di fa dund naqar gu tar. Kenn joxu ko woon cër ci kër gi. Mbindaan yi daan liggéeyee foofu dañ ko daan romb di ko jëw, daan wax ci kaw naan kii jëkkëram dafa tilimal deru famille bi. Fatou daan dégg kàddu yu ñaaw yooyu te amul woon fitu tontu. Loolu noonu lépp mu ko doon dund ci kër gi di ko muñ. Bés bu sàkk Maymuna ak Badara di humilier Fatou ci biir kër gi ci kanamu nit ñi, daan ko yàq lu ne, teg ci tamit daan ko saaga. Mu amoon benn bés Fatou dem ci bureau Badara di ko ñaan njekk. Mu wax ko ne ko instant yi lim doon mën mënatu ko. Instant yi ñu toll ni ëmbam bi sori na te mënatul yenn liggéey yi. Fatou sukk ci wetam di ko saraxu pour mu am yërmande. Wante Badara mi ngi ko tontu ne ko soo mënul liggéey bi nga génn kër gi dem uti ji foo fanaan, ndaxte man mënuma di bay baabu di dundee. Lenn mooy mën a nekk mooy nga liggéey, ma continuer bàyyi la ci kër gi ngay lekk ak a naan, wante soo ko mënul rek nga abal ñu. Fatou ba mu ko baabee ba sonn nanguwul, mu wax ko ne ko kon jàppale ma nga wàññil ma liggéeyu kër gi, ndaxte médecin bi nee na ma ma bàyyi liggéey yu metti yi. Badara tontu ko ne ko léegi xam nga lan la sax, dama bëgg nga jël say bagage yi nga fi am yépp nga génn kër gi. Fatou ne ko su ma génnee kër gi fa laa jëm. Badara tontuwaat ko ne ko lool sama yoon newu ci, ku xamul fi nga jëm dangay dellu fi nga jóge woon. Lan moo tax mënoo dellu ci sa kër baay? Sa jëkkër li mu def dafa rëy, génnagul. Kon lan ngay def ci kër gi, lu tax nga fiy toog? Fatou moom bëggul woon génn kër gi, dafa bëggoon toog muñ xaar jëkkëram ba keroog muy ñëw. Tontu Badara ne ko léegi garaawul, bàyyi ma toog yeggali sama liggéey. Badara ñàqal ko kersa ne ko su dee pare nga li nga wax, dama bëgg nga génn sama bureau. Est-ce que mën naa xam ñaata bés a ngi nii sanguwoo? Xasawal nga sama bureau bi yépp, gaawal nga génn fii, daa am ay liggéey yu may yeggali. Fatou gaawantu génn dem yoonam. Bañ ci tagaatee ay 6 waxtu yooyu, Badara di dox ci couloiru kër gi pour dem ci entreprise am. Ci noonu mu dégg ay coow yu sew. Ba mu ubbee buntu saal bi ba dugg, mu gis Fatou tëdd ci suuf. Maymuna ak benn jànk ñu taxaw tiim ko. Jànk bi di wax naan faatu na. Badara dugg ci ne lan moo xew fii. Maymuna njëkkantu ko ne ko liggéey yu metti yi nga ko doon jox moo tax mu faatu. Teg ci ne ko woo naa police wax ko lépp. Nu ñuy nekkee noonu di ko jiiñante ñoom ñaar, mu am ay policiers yu bari yu dugg ci biir saal bi. Badara ñaqoon tooy xepp, tiitoon lool ba yeewu. Nakate moom ba mu toogee ci bureau di liggéey sonnoon lool. Nelawoon na te yëgu ko. Teg ci li mu jotoon a dund loolu noonu yépp ay gént la woon. Ba mu yeewoo mu tiitoon lool, ñaq gi topp ko. Mu jug fi mu toogoon génn ci biti di seet Fatou. Badara seet ko ci kër gi yépp gisu ko woon. Mu dugg ci néegu Maymuna di ko ko laaj. Fekk ko fa mu sëgg di menace peron bi. Badara ñëw ba ci Fatou ne ko dama bëgg nga dakkal li ngay def. Maymuna ne ko déedéet, bàyyi ba mu pare fii nga doo ko jox beneen liggéey. Badara tourné ci moom tontu ko ne ko xanaa gisoo kii état bu mu ne. Soo ko liggéeyloo ba mu faatu, est-ce que yow yaay jël responsabilité boobu? Badara tourné ci Fatou ne ko bés ni ki tey may naa la li nga ma doon ñaan. Bëggatuma laa gis nga nekk di liggéey liggéey yu metti yi, ndaxte baaxul ci sa santé. Mu woo benn jànk ne ko mu defaral ko néeg bi nekk ci kaw. Boobu Fatou mi ngi taxaw fi mu taxawoon, waaru woon lool. Teg ci doon wax ci xelam naan lan moo waral changement bu gaaw bi. Maymuna jékki-jékki jóg dem ba ci buntu néeg ba baare ko. Mu wax Badara ne ko tànk parewul fii du fi génn. Badara tee loxo Fatou forcé bunt bi génn ak moom foofu. Ba ñu xëyee ci suba si, Badara jëndal Fatou chambre à coucher bu rafet, dugal ko ci néeg bu ci kaw, dendal ko ay appartement am. Moom géntam googu mu gént daf ko tiitloo woon lool. Teg ci wóolatul woon jëmb jooju di Maymuna. Mu nekkoon di aar Fatou ndax tiitoon mu génn àdduna. Saay su yeewoo avant muy xëy ci néegam la daan jaar xool nu mu toogee. Mu joxoon ko droit bi mu fa amoon yépp, ci tere woon ko liggéeyu kër gi ci boppam. Badara wàcc jubali ci néegu Maymuna pour waxtaan ak moom. Wante ba mu ñëwee dañ ne ko jël na ay bagaasam ba dem yoonam. Mu amoon benn bés am benn waay bu fa ñëw bu ñuy woowee Daam. Daam moomu garde corps la woon. Mu nekkoon nit ku ngande njool ca kaw, muusoon lool wante tamit mën li muy def. Badara daf ko jëloon pour renforcer sécurité kër gi. Bañ ci tegaate ay 2 semaine yooyu, Maymuna ñëwaat ca kër ga pour coow ak Badara. Ba ñu gisantee ñoom ñaar ci bureau bi, ñu tàmbalee seen waxtaan. Maymuna ne ko waxante wuñ woon lii maag yow. Lu tax ma jiiñ Ablaye viol pour ma mën a venger wu ci Fatou la woon. Ñu wax lu ñuy wax ba pare nga dem ba ci biir di ko aar.
Li ma gën a metti ci histoire bi mooy bés boobu danga ma humilier ci kanamam. Mu ni ko soo ko indiwul ci sama wet ma toroxal ko, dinaa éclater deal bi. Badara tontu ko ne ko doo éclater benn deal, ndaxte lool soo ko defee ñun ñaar ñëpp ci prison bi lañuy deewee, te man xam naa ni yow tàppet nga, ñeme woo kaso. Mu ni ko léegi daal beneen solution baa ngi nii, mun naa laa jox xaalis gu bëree bëri nga bàyyi ndaw si ci jàmm ak salaamam. Maymuna ne ko instant yi man xaalis tiitalatuma, sama vengeance laa bëgg a topp ba mu jeex tàkk, wala suba nga dégg ma ci média yi ma siiwal deal bi. Badara ne ko deal baa ngi noonu, siiwal ko, wante dinaa la xamal benn affaire. Su dee danga foog ni dangay dem prison am fa jàmm rek, yaa ngi nax sa bopp. Prison Galsen tàng na, metti na, soo dof dofloo ba yóbbu fa sa bopp di nga màtt say baaraam. Man loolu rek laa amoon lu ma lay wax. Ñoom liñ doon wax noonu yëpp, gardien boobu di Dame mi ngi leen doon déglu di leen enregistré. Mi ngi taxawoon ci fenêtre bi yore caméra am bu leer doon leen filmer. Ba nga xamee ne ay timis yooyu jot na, Dame liggéey ba wàcc, mu jubali direct ci hôpital bu Mansour Gueye nekkoon. Mansour mi nga xam ni jógoon na ba tàmbalee di dox ay soxlaam, mu nuyu ko ne ko moo fils, lan moo xew ba jàmm, wala danga am problème ak sama taaw boobu di Badara? Dame ne ko déedéet, mission bi nga ma joxoon matal naa ko. Am naa ay preuve yu leer yu wane ni sa taaw boobu di Badara moo dugal sa doom jooju di Ablaye, te mi ngi ko defandoo ak benn soxna bu ñuy woowee Maymuna. Paa bi ba mu déggee loolu mu amoon lu ko metti lool ba mu daanu ci kaw lal bi. Médecin yi ba ñëwee di xool lan moo xew, mu jàpp ci loxo Dame ne ko xam naa ni sa mission mat na, dama bëgg nga yeggalee liggéey ci kër gi, nga surveiller ma jabaru Ablaye ñu koy woowee Fatou. Dame ne ko monsieur Guèye, bul am dara lu la metti, dama bëgg nga tëdd noppalu, man dinaa la lijjanti loolu. Bañ ci tegaatee ay ñaari fan yooyu, prison bi nga xam ne Ablaye mi ngi fa woon. Ni muy nekkee noonu di dox di waxtaan ak ay xaritam, mu amoon benn waay bu yoroon benn paaka song ko daaneel ko ci suuf. Wante bii pa avant mu koy jam gaa yi téye nañ ko. Gaa yi dem bay dóor waa ji. Ablaye baare leen ne leen déedéet, xaar leen. Mu sukk ci wetu waa ji ne ko lan moo tax ngay def lii ni mel, xanaa bëgguloo génn fii dem ci say njaboot? Waa ji ne ko dundal samay njaboot moo tax ma jël liggéey bi. Ablaye ne ko ñaata lañ la fay? Waa ji ne ko ku la wàccee am 1 500 000. Ablaye tontu ko ne ko man mun naa la fay 3 millions te rayloo wuma la kenn. Soo ma defaralee lii ni mel, suba sa famille dinañ jot alal bi. Waa ji ne ko lan nga bëgg ma defaral la ko? Ablaye ne ko dama bëgg a xam kan moo nekk ci ginnaaw assassinat bi, maanaam ndeyu mbill gi ko bëgg a rey ci boppam kan la. Waa ji tontu ko ne ko benn milliardaire la bu ñuy woowee Badara. Ablaye ba mu déggee révélation boobu mu waaru woon lool. Mu toog ci perron bi aj ay loxoom ci kaw boppam. Simili yooyu ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di wax foogoon naa ko ñëpp ba mu des moom. Am benn waayam bu ñëw ba ci moom jege ko ne ko est-ce que mën nañ xam kan mooy Badara ak yéen ñaar lan ngeen sekk? Ablaye ne ko Badara mooy sama mag bi ma la doon wax, mooy ki ma la doon wax naan la dama ko bëgg. Xam ni yamalewu ma ko woon benn nit. Nakate li may dund lu metti ci prison bi yëpp moom moo ko waral. Ablaye ni muy nekkee noonu di wax ay rongoñam di gën di tuuru. Muy doog a seetlu ni ba mu ñëwee prison ba léegi mag ji seeseegu ko. Ablaye yaramam deewoon lool, teg ci ay rongoñam bañoon a arrêté.